Congeen dëkk la boo xam ne mi ngi nekkee ci bët gànnaaru Touba, digganteem ak Touba Belel toll ci 1 kilomètre. Ñu sanc ko ci atum 1961. Serigne Sayer Thiong di dellu si ci taarixu dëkk bii.
Waaw, dëkk bi man bokk naa ci xanaa ña ko doon sos, ndax dëkk bi noo ngi njëkk a nekk fee Nayde, fu ñu wax nay diggante Kellel ak Nayde, fa la saa baay mii dëkkan Massaer Thiong. Massaer Thiong mi it man mii moom lañ ma tuddee, saa baay a topp ci moom ak beneen baay bi wax Ibra Thiong. Dëkk bi noo ko sanc. Nayde leen daa jógee di gor si fii di ñibbiwaat Nayde. Fii dëkk bi dama leen xamal ne dëkk bi moom kenn musu koo moom. Ab ruq la desoon ci Bawal boo xam ne kenn musu koo moom, kenn musu koo bay, kenn musu fee dëkk. Saa baay ba mu toogee ba Nayde ba ñu bëgg a gas forage bi en 58 sax lañ ko njëkk a natt Nayde. Mu jege saa baay, saa baay di jaboot, mu xam ne fee de buñ fi dee forage nun da daanoo yorug jur, dana am ndox waaye duñ am ñax. Booba sëñ Mor Waccit Jóob mi ngi fii Kellel nekk fi di mag. Saa baay waaxu ba àgg ci baay Massaer Thiong mi ne ko waar see desan ca bel ca Bawal laa bëgg nga jox ma ko. Waaw, ndax dama la xam maanaam booba kenn musu fee dëkk, kenn musu ne maa ko moom. Mu jox ko ko 1961 booba lañ ko gor. Man mii nag bokk naa mën naa cee tëdd ay nit, waaye bu fekkee loolu doy na it ñu yem foofu daal. Mu belal man fii nag sañ na 8 at belal sëñ Abdou Lahad doog a ñëw fii. Man keroog sëñ Abdou Lahad bi muy ñëw fii ànd ak sëñ Fallou Ndiaye xewar fii ak gentu sëñ Modou Lamine Ndiaye xewar, sëñ Fallou Ndiaye moo ko jox sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad moo xam damaa bëgg tool yu jege Touba yoo xam ne dama fay mën a jógee di julli si jumaa. Man boobu fekk na ma fa yoon mu fi njëkkee ñëw 68 61 boobee ba 69 mu doog sañc Touba Belel gi. Man mii nag lépp fii la ma fekk man waaw.
Congeen doon dëkk boo xam ne askan wu takk ñoo fa yeewoo. Mu doon dëkk boo xam ne manqué na ay infrastructure lool, moo xam ay yoon, ndox mu doy wala sax courant. Modou Dame Ndiaye ak Cheikhouna Thiong doon wax ci turu ndaw ñi di dellu si ci li nga xam ne dëkk bi yitte woon na ko.
Dëkk bi comme ni ko Samba waxee, moom mi fi jaar 1961 la. Kon loolu boo xoolee ba ñu amee indépendance ba nëgë ni dëkk bi juddu na. Te suñu soxla mooy li ñu man ñi ngi koy defal suñu bopp. Boo tourné côté bii jàkkaa ngi fi, waa dëkk bi ñoo fexe góorgóorlu ba mu taxaw. Boo xoolee ni ñu lotissé dëkk bi xam ne waa dëkk bi góorgóorlu nañ ba lotissé dëkk bi. Te waa dëkk buñ ko waxee mooy ñi fi yeewoo ak ñi nga xam ne nii seeni yaay ak seeni maam fii la ñu dëkk. Fexe nañ ba samp fi loolu. Penc mi yaatu na, buntu kër yi macha allah, jàmm ji xëcc nañ ko fi ak salaam. Ndox it mi ngi fi waaye bëgg nañ mu yokk. Jëmmi courant dig nañ ñu ko ñaari yoon, am nañ ci yaakaar nag, waaye dañoo bëgg monsieur le président dimbale ñu, jàppale ñu, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre di Ousmane Sonko ak ministre yëpp ak maire bi nga xam ne moo nekk fii, ki fi représenté maire bi Abdoulaye Ka mi ngi fii Belal. Lu ñu ci gën a mën a jàppale rek mu dem, ndax nit moom dana am na ci loo xam ne nii nit ñi mën nañ ko, mais am na ci loo xam ne nii état moo leen ci mën a jàppale. Beneen bi mooy bëgg nañ aw yoon comme 1 kilomètre dong la ak Belal, sori na soriwul. Suñ mënee am tali bu fi ñëw baax na, suñ ko mënta am buñ mënee am ran-ran baax na, ndax kat dañ ne yanu jàpp caa gën a wóor. Loolu buñ ko amee it sant yàlla, waaye courant bi daal mooy priorité bi nga xam ne nii bëgg nañ ko ak renforcer ñu ndox mi, ndax kat bu ñu sañoon suñ dëkk bii di Congeen mel ni dëkk yëpp. Te boo xoolee buntu kër yi bari na bari goo xam ne nii neexut a lim. Booy wax da nga naan nangami buntu kër, nangami buntu kër. Kon nag ñun amal nañ njariñ waa réew mi, waaye nañu waa réew mi amal njariñ. Loola fi muy feeñe mooy fu élection jube dañuy daw di ñëw ñu leen di gis. Bu élection jàllee am na ñoo xam ne duut ñu leen gis, waaye ñun ay boromi xel lañ. Congeen gii ku fi dëkk boromam xel nga. Ñi fi ñëw di ñu jariñ xam nañ leen, ñi fi ñëw di ñu jariñoo xam nañ leen. Ñoo ngi nii nag tàllal nañ ñëpp suñu loxo ñun. Pouvoir bi tàllal nañ ko loxo, tàllal opposition bi, ku nu mën a jàppale ci lii nga xam ne ni mooy suñu jàmbat nga jàppale ñu ci.
Dëkk bi dëkk la boo xam ne dëkk bu bëri ay jeunesse lañ, bëri ay ndaw, ay ndaw yi nangoo liggéey yoo xam ne bu nawet jotee dañuy dëkk ci dikk ci biir dëkk bii nekk fi bay. Waaye buñ bayee pare bu noor bi ñëwee ñu dem ñu génn dëkk bi dem nooraani feneen. Lii ñu jàmbat nag bu suñu borom dogalee ba mu egsi, ñu daan génn di noor dañ maa nekk ci dëkk bi def mbayum roog lépp. Kon nag loolu moo nekk yitte ji nga xam ne waxoon nañu jàllale ko ci turu ndaw ñi, ndax ku waxub dëkk wax ay ndaw, ndax ndaw moom mooy yaakaar dëkk ëllëg.
Li olof di wax ndimbal na ca fekk loxol borom, loolu moo tax ba dëkk bi di Congeen xaaruñu kenn ci dara. Tax ñuy amal ndajem famille at mu jot bu ñu tabaskee ba noppi. Ren doonoon ñeenteelu édition bi.